Bismillah, ñu ngi sant borom bi tabaraka wa taala, di ñaan Yàlla jàmm ak xel mucc Yàlla na dotteeku ci sunu sang ba sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw loolu ñu dellu si ngir continuer di wax njuumte yi nga xamante ne moo nekk ci mbokk mi lim doon wax ci son yooyu le. Bokk na ci mooy wax gi moo doon wax ne ahlu sunna dañuy jaawale, dañuy wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul hidaaya, maanaam hidaaya newul ci loxoom. Muy mu ne hidaaya dafa am ñaari façon: hidaayatu tawfiq ak hidayatul irshad wal bayaan. Maanaam li nga xamante ne mooy gindi, loolu ahlu sunna ñoo maanaam teqale googu noonu. Mbokk moomu wóor na ma ne ci ahlu sunna la ko jànge. Ahlu sunna ñooy ñi nga xamante ne ñoo teqale hidaaya ñaar, ginnaaw bi ñu càmbaree def istiqra alquran ak sunna, ñu xam ne hidaaya am na fu ñu koy saxalale mbindeef, am na fu ñu koy saxalale Yàlla. Maanaam Yàlla dàq na hidaaya ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko innaka la tahdi man ahbabt, waaye saxalal na ko hidaaya ne ko da nga gindi, ne ko wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim, da nga gindi nit ñi di leen teg ci yoon wu jub. Biñ xoolee maanaa yi nekk ci laaya yi nekk ci hidaaya yépp ak xadis yi nekk ci ñëw ci hidaaya yépp, dañuy gis ne hidaaya dafa am hidaaya boo xam ne mooy def xol, maanaam xiir nit ki def ci xolam ngir mu gëm Yàlla, kooku ci Yàlla loxo Yàlla la nekk. Waaye nag nga gindi nit ki teg ko ci yoon, maanaam nga leeral ko li baax, leeral ko li bon, kooku mbindee fi mën nañ ko, te ku ko gën a mën mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak mboolem boroom xam-xam yi nga xamante ne ñoo roote ci ndaam, ñoo roote ci ndaam, ñooñu xam nañ loolu. Kon wax ne ahlu sunna hidaaya, dañuy wax ne yonent bi kenn maanaam yorul hidaaya, hidayatul al irshad wal bayaan, kooku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy yilimaan ja, kooku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy yilimaan ja ak mboolem boroom xam-xam yi nga xamante ne ñoo xam alquran ak sunna. Kon loolu mbokk mi ñu ngi koy ñaan mu bàyyi ko xel bu baax a baax. Tayib, léegi bi ci topp mooy mbokk mi bi muy wax naan, te boobu sax ñu yàlla na ko Yàlla jéggal, mi ngi ko askanale sunu sëriñ Cheikh Mouhamad Ahmad Lo, mu ne dafa wax ci biir waxam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn yoon la aj. Nee na ñun bi ñuy wax dañoo wax ne yonent bi benn yoon la aj, te yonent bi aj na lu ëpp benn yoon. Mu ne loolu mooy wane ne ñun maîtriser wuñ li nga xam ne mooy jaar-jaaru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lii de mooy masal ba ñuy wax rek ci arab, ramat nii bi daiha wan sallat. Mbokk mi kaay ba xam ñun ñaar kan moo gën a maîtriser jaar-jaaru yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bi ci jiitu mooy dañ laa bëgg a xamal ne boroom xam-xam yi wuute nañ aj kañ lañ ko farataalam ndéet ci lislaam. Amul benn boroom xam-xam bu wax ne aj dañ koo farataal lu jiitu yonent bi di gàddaay, kooku amul benn boroom xam-xam bu ko wax ci lislaam. Wax yi nga xamante ne moo ñëw ci aj kañ lañ ko farataal, am na ñu ne atum juróomeel ci gàddaay gi la, am na ñu ne atum juróom-benneel ci gàddaay gi la, am na ñu ne atum juróom ñeenteel ci gàddaay gi la, am na ñu ne atum fukkeel ci gàddaay gi. Wax yi bokk na ci yi nga xamante ne mokkal nañ ko, waaye lu yées juróom, maanaam atum juróomeel ci gàddaay gi ba léegi ba sunu joonu Yàlla tey jii man gisaguma ko wax ne farataal nañ ak lu jiitu loolu. Waaye lu raw loolu, maanaam lu jiitu gàddaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dégguma benn boroom xam-xam boo xamante ne, wala gisaguma benn boroom xam-xam boo xamante ne wax na ni farataal nañ aj lu jiitu loolu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ñuy wax ak ajam mooy ajug lislaam, moom lañ ci jublu. Waxuñu aj goo xamante ne masalan lu jiitu ajug lislaam di am. Ànd ak loolu xadiis bu wér bu leer ñëw na tukkee ci kenn ci saaba yi. Ginnaaw gi danaa jàng xadis bi nga xamante ne moom la mbokk mi indi pour wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aj na lu ëpp benn yoon, ak delloo waxi boroom xam-xam yi sukkandiku yépp. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax na ni moom day benn yoon la aj. Ci saxiixul Buxaari wa Muslim ak sunan ak jaamiu Tirmidi sax kay, An Qataadata qaal qultu li Anas. Qataada ci taabi'uuna yi lu bokk, nee na damaa wax Anas Ibnu Malik ne ko kam xajja nabiyu sallallahu alayhi wa sallam, ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaata yoon la aj? Qaala, nee na Anas Ibnu Malik daa ne xajjatan waxida, maanaam aj na genn aj dong, genn aj dong la aj. Wa'tamara arbaa umar, nee na mu umra ñeenti yoon, daal di koy limal umra yooya nga xamante ne moom la umra. Kon Anas Ibnu Malik ci xadis boo xamante ne fii Saxiix Buxaari wa Muslim, nga xamante ne sikki sàkk amul ci ne lu wér la, nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn yoon la aj. Mbokk mi nag li nga xamante ne moom moo tax mu jàpp ne yonent bi aj na lu ëpp benn yoon te wérul, mooy xadis bi nga xamante ne Jaabir ibn Abdullah tudd na ko, moo ko soloo, wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aj na ñetti yoon. Mu ne ñaari aj yi laata muy gàddaay la, genn aj gi mooy bi mu gàddaayee ba noppi, te mooy aju tàggatoo gi. Xadis boobu ki nga xamante ne moo ko solo mooy al imaamu Tirmidi, waaye imaamu Tirmidi dañuy xadis bi wérul. Ginnaaw bi mu waxee, bi mu xamalee ne xadis boobu wérul, mu ne qaala wa sa'altu Muhammadan. Loolu fu ko al imaamu Tirmidi waxee rek xamal ne kam ci jublu mooy al imaamu al Buxaari Muhammad ibn Ismail. Wa sa'altu Muhammadan, nee na laaj naa al imaamu al Buxaari an hada al xadis, ma laaj ko xadis bii Jaabir ne yonent bi dafa aj ñetti yoon, fa lam yaarifhu, nee na al imaamu al Buxaari xamu ko. Al imaamul Buxaari nga xamante ne mooy amirul muminina fi lxadis, nee na xamul xadis boobu. Bal xadisu Anas bi ñu wax ne yonent bi aj na benn yoon, bi Anas ne aj yonent bi aj na benn yoon boobu, al imaamul Buxaari ak Muslim sax génne nañ ko ñoom ñaar ñëpp ci seeni téere yu wér yi. Nee na bi ma laajee imaam Buxaari, imaamul Buxaari xamu ko. Waaye imaamul Buxaari yemul sax ci ne xawma ko, waaye dani wa innama yurwa an Thawri an Abi Isxaaq an Mujahidin mursala. Al imaamul Buxaari nee na xamul ne xadis bi xadis la bu jokkaloo ak càllaleem dafa jokkaloo ba yegg ci Jaabir ibn Abdillah, waaye xadis bi al imaamu Thawri moom mooy ki nga xamante ne moom mooy Sufyaan al-Thawri, nee na an Abi Isxaaq, mooy Abu Isxaaq as-Sabi'i, moo ko jëlee ci Mujahid, te mooy Mujahid Ibnu Jabr as-Sadusi nga xam ne ci taabi'una yi lu bokkoon. Kooku moo ñëw daal di koy nettali, waaye booba tudd ca Jaabir. Boobu mooy bi wér bi, mooy mursal. Te xadis mursal mooy taabii kenn ci ndongoy saaba yi ne yonent bi nee na, te waxul ne ci saaba sàngam laa ko jële wala ci kenn ci saaba yi laa ko jële. Bu boobaa loola ci xadis yu wéradi yi lay bokk. Waaye nag malheureusement sunu mbokk mi, comme li ñu waxoon sànq, xam-xamu xadis moom da ko xaw a sori. Ñi ngi ñaan borom bi tabaraka wa taala mu wubbi ci ab dënnam te gindi ko, gindi ñu ñun ñëpp. Kon loolu mooy wane ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn yoon la aj ci lislaam. Amma manzumaat yi muy wax noonu di ko tari ne aj na ñetti yoon et cetera, ñu yépp ñi ngi sukkandiku ci xadis bi, te xadis bi wérul. Te am na xadis bu wér bu ñëw fi saxiixayni yoon ko gannaaw. Anas Ibnu Malik nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn yoon la aj. Kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam benn yoon la aj ginnaaw bi farataalee aj. Laata ñuy farataal aj, yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam booba yoona la buñ aj ba muy aj. Te aj yi nga xamante ne askanal nañ ko ne aj na ko, xadis bii nga xamante ne moo wéradi ci la tegu, te xadis bu wérul kenn du ci sukkandiku ngir saxal dara ci diine. Wallahu taala aalam. Kon loolu mooy li nga xamante ne bëggoon nañ koo baaxeewaat sunu mbokk moomu. Amma mbokk mi lim doon wax ci ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak yonent yi ko jiitu sax li ñu war a jottali mooy masalan yonent bi alquran ak luñ ko laaj. Mbokk mi lii lan moo ciy firndeel? Kan moo ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam warul ci moom mu jottali diine yépp, waaye li nga xamante ne moom lañ ko laaj wala alquran rek la war a jottali? Déedéet, yonent bi jottali na alquran lépp, waaye jottali na sunna lépp, mooy diine ji lépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jottali na ko. Luñ jublu ci lépp googu mooy lépp lu nit di jaamoo Yàlla mu koy jegeele Yàlla di ko soreele sawara. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na lépp. Loolu du saay wax, waaye waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis bu wér ne amul lenn loo xamante ne ma min cheyin yuqarribukum min Allah wa yubaacidukum an innar illa wa arshadtukum ilayhi, wa ma min cheyin yubaacidukum an illah wa yuqarribukum min annar illa wa nahaytukum anhu aw wa xadartukum minhu, aw kama qaala alayhi salatu wassalam. Yonent bi nee na maa, te maa nga xamante ne foofu nakira la boo xamante ne maa min cheyin, wala boog maa gi naafiya la, boog lay wax maa gi naafiya la goo xamante ne dafa ñëw dugg ci biir nakira, jiitu nakira. Ma min cheyin, amul lenn, maanaam lu mën a doon. Loolu tufiidul umum, an nakiratu fi siyaaqi nafi tufiidul umum. Kooku règle la ci ñi nga xamante ne ñoo jàng usul, xam nañ ko. Maanaam bu yonent bi ñëwee ne amul lenn loo xamante ne da leen di jegeele Yàlla, di leen sorele sawara, lu dul ne xamal naa leen ko. Xanaa kon booba salaatul fatiha yonent bi xamal na ko saaba yi, te yonent bi ba muy wax lii booba saaba yi la doon waxal ak képp ku nar a ñëw seen ginnaaw. Amul lenn loo xamante ne aw yiw la wu leen di jegeele Yàlla, di leen sorele sawara, lu dul ne xamal naa leen ko. Foofu ku fa indi exception ne yonent bi am na lu mu téye woon loo xamante ne yiw la woo xamante ne day xaar boroom ñëw mu jox ko ko, kooko tuumal na yonent bi alayhi salaatu wasalaam tuumalu rëy, bal weddi na waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gim ne amul wenn yiw wu leen di jegeele Yàlla, di leen sorele sawara, lu dul ne jàngal naa leen ko, digal naa leen ko. Kon loolu lu leer naññ la. Naka noonu amul wenn ay woo xamante ne day sorele nit ki boroomam, di ko jegeele sawara, lu dul ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam tere na ko. Kon ana mbokk mi fan la jële wax ji mu wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li nga xamante ne moom la doon jottali, moom la war ngir mu jottali ko, mooy loo xamante ne moo aju ci alquran, mooy alquran ak luñ ko laaj képp? Déedéet, mboolem diine ji. Moo tax Abu Dharr nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu fiy jóge nee na picc mi naaw ci kaw asamaan sax xamal nañu ci xam-xam. Waaye danañ ñëw ci yi nga xamante ne moom la mbokk mi tudd ne yooyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay jóge te xamlewu ko. Loolu danañ ci indi ak leeral. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu fekkonte ne salaatul fatih yiw wiñ ci wax ci ay ngëneel mi ngi ci, kon jàngale woon na ko booba, ndax dañuy woon ma min xayrin, amul wenn yiw woo xamante ne da leen di jegele Yàlla lu dul la xamal laa leen ko booba. Te wa saaba yi ñoom xamuñu woon luy salaatul fatih, booba salaatul fatih juddoogul. Kon loolu wax la joo xamante ne dañ koy delloo, sharia du ko nangu, ndax waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boobu bu leer naññi la. Amma wax gi mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na xam-xam yoo xamante ne ñenn ñi la koy xamal, du ko xamal ñeneen, loolu dañ naan ko waaw, loolu am na, waaye nag du xam-xam boo xamante ne dañ koy jaamoo Yàlla mukk. Du xam-xam boo xamante ne nit ki da koy jaamoo borom bi tabaraka wa taala, mu ciy def lu baax, mu am lu muy pratiquer. Xam-xam boo xamante ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam nëbb na ko xeet wi, xamal ko ay nit, bàyyi ñeneen ña, te fekk muy lu ñu war a jaamoo Yàlla, loolu amul. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko wax, comme li ma wax léegi, nee na amul wenn yiw wu leen di jegeele Yàlla, di leen sorele sawara, lu dul ne jàngal naa leen. Kon xam-xam boobu bu ñuy jaamoo Yàlla rek, yonent bi xamle na lépp. Lu muy xamal ay nit bàyyi ñeneen ñi rek mooy loo xamante ne ñeneen ñi mën nañ koo ñàkk xam te du leen wàññi dara ci seen wàllu jaamu Yàlla, nekkul lu ñuy jaamoo borom bi tabaraka wa taala. Kon loolu lu leer nañ ñi la. Moo tax moom tudd na ay misaal yi mu tudd, loolu day gën a leeral mbir mi. Nee na turu naafiq yi mu xamoon, mu xamaloon ko Xudayfa. Waaw, turu naafiq yi bu ko Xudayfa xamee te Aboubacar mi gën ci xeet wi xamu ko, lu muy wàññi Aboubacar? Du ko wàññi dara, ndax xam turu naafiq yi du lu ñuy jaamoo Yàlla. Waaye li ñuy jaamoo Yàlla mooy nit ki bañ naafiq, moo xam xam na ko, moo xam xamu ko. Bépp naafiq nit da ko war a bañ, moo xam xam nga ko, moo xam xamoo ko. Kon loola nekk na yoo xamante ne kon te même turu naafiq yi sax, yenn naafiq yi, loolu yaakaar naa ne mbir la moo xamante ne dañ koy leeralaale noonu. Yenn naafiq yi loolu la yonent bi xamal Xudayfa, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naafiq yépp sax moom xamu ko. Wa min ahli almadinati, alquran laay wax de, wa min ahli almadinati maradu ala annifaqi la taalamuhum nahnu naalamuhum Yàlla moo ne yonent bi am na ci waa Madina ñoo xamante ne tabbi nañ ci ak naafiq, xamoo leen nag, waaye man Yàlla xam naa leen. Loolu alquran la. Almuhim, foofu liñ bëgg a leeral rek mooy Xudayfa tur yi nga xamante ne moom la ko turu naafiq yi nga xam ne moom la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamal, tur yooyu nekkul loo xam ne ña ko réere da leen di wàññi dara seen diine. Du lu ñuy jaamoo Yàlla. Xam turu naafiq yi du lu ñuy jaamoo Yàlla, du lu ñuy jaamoo Yàlla. Waaye nag secret la yoo xamante ne yonent bi jox na ko Xudayfa radiyallahu taala anhu. Wax bi wax ne limaada lam yushahir bihim, maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu tax taxawul ca kaw minbar ba daan ne diw ak diw ak diw ay naafiq lañ, diw ak diw ak diw ay naafiq lañ. Mais kon jullit ñi rayante seen biir, parce que naa diw ak diw naafiq la, bu ko yonent bi waxee faw ñi nga xamante ne ñooy jullit ñi, maanaam ñooñu dañ leen di massacrer, dañ leen di sàkkal pexe. Moo tax benn bis kenn ci ñi nga xamante ne ñooy naafiq yi am na lu mu wax lu garaaw ci, comme nañ ko xamee, la yuxrijanna al a'azzu minha al adal, ba yonent bi ba Omar ne xaaral ma dagg bopp naafiq bi, yonent bi alayhi salaatu wasalaam tere ko, ne ko nit ñi damay bañ nit ñi di wax naan Muhammad ma ngay rey ay saabaam, Muhammad ma ngay rey ay saabaam, parce que ñooñu wax nañ seenu làmmiñ ñi ci saaba yonent bi lañ bokk, ñi ngi ànd ci biir jullit ñi di defandoog jullit ñi lépp, te maanaam munuñoo lor yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fii, donte danañ ko gàllankoor ci yu bari, waaye mënuluñ ko dara, ndax ñoom lislaam moo am doole, fekk kéefër a ngi ci ñoom, ñu bañ a des ci kéefër gi, fekk ñi ngi ci kër jullit ñi, ñu dugg ci lislaam ngir naafiq. Waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu fekkonte ne dafa jël jaaseem rey leen, wala mu ne saaba yi ñii ak ñii ak ñii la, bu boobaa fitna day daal di taxaw, ñu ne ah yonent bi kat ay saabaam xool leen nañ mel, ña nga waroon kon badal ñu dem di xeex ak noonu lislaam yi ci bitti nga xam ne seenu kéefar leer na, bu boobaa kon seen biir la ñuy xeex. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu moo tax siiwalul seen tur, ndax maslaxa newu ca. Moo tax dar u mafsada boobu, xatta la yaqula annaas inna Muhammadan yaqtulu asxaabahu, loolu moo tax comme ni mu ko waxee alayhi salaatu wassalaam. Amma li nga xamante ne moom la tudd ba léegi ci Abu Hurayra, mu ne Abu Hurayra radiyallahu taala anhu dafa wax ne mokkal naa ñaari ndab ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñaari ndabi xam-xam. Mu ne benn bi wasaare naa ko, ñëpp xam nañ ko. Mu ne beneen bi nag su ma ko waxoon danañ dagg sama baat. Mu ne kon loola nga xamante ne Abu Hurayra waxu ko, ndab la nga xamante ne moom la waxul, nee na salaatul fatih foofu lay dugg. Yàlla na ko Yàlla jéggal mbokk mi wax lii, ndax wax la ci diine ci loo xamante ne xamoo ko. La nga xamante ne moom la Abu Hurayra nëbb, ndax am na ci lenn loo xamante ne lu ñuy jaamoo Yàlla la, dañuy dogu ne loolu amul. Lu tax? Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, moo ne amul lenn lu leen di jegeele Yàlla lu dul ne xamal naa leen ko, xamal na ko saaba yépp, ñi ko mokkal mokkal nañ ko, ñi ko mokkalul ñi ko mokkal wax nañ leen ko. Kon loola leer na. Kon lu ñuy jaamoo Yàlla moom newul ca la Abu Hurayra nëbb. Te Abu Hurayra nga xamante ne moo solo lu gën a bari ci xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jàng alxuraan xam la ca ne, xam Yàlla ni mu ŋàññee juif yi ne ba mu leen waxee ne leen la tubayyinunnahu linnaasi wala taktumuuna fa nabaduhu waraa zuhurihim, maanaam na ngeen leeral Tawraat bi mu wàccee woon ci yonent Yàlla Isa Muusa, na ngeen ko leeral nit ñi te bu leen ko nëbb. Moom mu ñëw di répété loolu ci alxuraan. Yàlla wax ci alxuraan wax bu leer ne inna alladina yaktumuuna ma anzala allahu min alkitabi wa yashtaruuna bihi thamanan qalila ulaika ma yakuluna fi butunihim illa annaar. Yàlla ne ñi nga xamante ne dañuy nëbb li ma wàccee man Yàlla ci ay lay yu leer. Maanaam xam-xam, kon Abu Hurayra xamoon na ni xam-xam nëbb ko lu xaraam la. Kon lu tax mu nëbb lële moo di ne loola ajuwul ci lu ñuy jaamoo Yàlla. Moo tax boroom xam-xam yi daan ne Abu Hurayra ndab loolu, ndabal xam-xam loolu ko yonent bi xamal te mu nëbb ko, mi ngi mel ne turu naafiq yim xamaloon Xudayfa. Lu ñuy jaamoo Yàlla newu ca, lu ñuy jaamoo Yàlla newu ca. Ndax li ñuy jaamoo Yàlla moom yonent bi moo taxaw wax ni luy yiw wu ñuy wuy jegele borom bi, luy jegele jaam bi boromam, xamal naa leen ko. Kon loola moom lu ñuy jaamoo Yàlla newu ca. Ñu daan ne kon loolu Abu Hurayra wax loola, kon naka Kon naka lañ koy déggee? Ñu ne loolu mooy ahadithul fitan, mooy comme ay xadis yi nga xamante ne moo jëm ci fitna yi nga xamante ne moo doon am. Masalan, maanaam jullit ñi xeex fitna bi nga xam ne moo dox seen diggante ginnaaw bi fi yonent bi jógee, nga xamante ne soxna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam di xeex ak maanaam ki nga xamante ne mooy doomu baayam di boroom këru doomi boppam, te ay jullit ñu bari ñàkk ci seen bakkan. Uthman Ibnu Affan ñëw wër ko ci këram rey ko. Omar Ibnu Alxataab ñu fekk ko ci biir jàkka ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy jiite jullit ñi, ñu rey ko. Ali Ibnu Abi Talib dajeeg Muawiya, ñaari kuréel ci jullit ñi, jullit ñu bari ñàkk ci seen bakkan. Xawaari yi ñëw jaar fii ak njiiti jullit ñi nga xamante ne ñooy ñëw gannaaw gi, lu ne xew ci seen biir. Boroom xam-xam yi ne yii nii mooy yi nga xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla xamal na ko ko, te bokk na ci lim xamal Abu Hurayra. Te jamono booba nga xamante ne moom la Abu Hurayra di wax loolu, te fitna yooyu xewagul, bu ko Abu Hurayra waxoon, bu Abu Hurayra bu waxoon ne Aïcha ak Ali masalan danañ xeex, kon musiba am. Kon moo tax boroom xam-xam yi ñi ëpp ci moom ñoom nee nañ ahadithul fitan ak li nga xamante ne mooy njiiti jullit ñeeg ya cay aju yu bari yooyu, nee na yooyu mooy yi nga xamante ne moom la ci Abu Hurayra jublu. Moo tax al imaamu Dahabi ba mu waxee lu mel noonu nee na qultu hada daalun ala jawaazi kitmaani baad al ahadith allati tuxarriku fitnatan fi al usuli wal furuu aw al madxi wal damm aw xadithin yataallaqu bi naxwi dalik. Yani mu tudd wax ju gudd joo xamante ne nee na loolu mooy wane ne kon dagan na nit ki nëbbu yenn ahadis yoo xamante ne dafa jëm ci ay fitna, fitna yoo xamante ne mën naa indi fitna ci principe bi l'islam, jullit ñi féewaloo, rayante am, ñu fitna bu bari taxaw ci diggante jullit ñi. Kon loolu mooy wane ni kon Abu Hurayra waxam jooju boroom xam-xam yi ñi ëpp ci ñoom foofu lañ ko wéer, moo di ne mi ngi jëm ci li nga xamante ne moom mooy al ahadithul fitan. Ñi ko wax ci ñoom ay boroom xam-xam la ñoo xamante ne kenn mënu leen a lim, kenn mënu leen a lim. Kon loolu mooy wane ne kon wax ne Abu Hurayra li mu nëbboon moom mooy li nga xamante ne mooy ilmul baatin, li nga xamante ne moom la ñi nga xam ne ñooy sufiyanke yi di wax, wala mooy yii nga xamante ne mooy werdi yii nga xamante ne moom lañ sos ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko def ci méthode woo xamante ne moom ak i saabaam xamuñu ko woon, ñu wutal ko ay ngëneel, am ci ay pas-pas yoo xamante ne moom lañ ca fas, di ko def ci façon boo xamante ne daanaka da nga naan lii diina ju yees la. Loola moom laa shakka ne kenn jubluwu ko ca, ndax ñoom seen werdu yooyu la tax ñu koy def mooy di jaamu Yàlla ngir mu jegeele leen Yàlla. Te yonent bi la ñuy jaamoo Yàlla muy jegeele nit ki Yàlla nee na leeral na yépp. Kon ku bëgg a jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla goo xam ne dalay jegeele Yàlla di la soreele sawara, demal ca la yonent bi jàngale ba sottal, nga daal di cay ne. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul ci bis bi maanaam wér lu dul ne wér, amul ci bis bi temps bu nit ki di am lu dul ne jàngal na ko fa wérd woo xamante ne moom la fa war a mën a nekkee. Am na wérd yu mu wutal lim, am na yu mu wutalul lim. Ku bëgg a def yépp ci bis bi dootoo def leneen ci lu wóor a wóor. Moo tax Aïcha ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam da daan tudd Yàlla ci situation bu mën a nekk. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ku bëgg a wérd jëlul ngay dem ci kenn mu lay jox ndigal ci nangam. Ndigal ci sharia Yàllaa koy joxe akub yonentam. Yonent bi joxe ne ndigal ci wérd yi mu doon joxe ndigal yépp laata mu fi jóge. Kon soxlaatul ñuy ñëw ci Masamba ak Mademba ñuy joxe ndigal. Am lahum shuraka shara'u lahum min ad-diini ma lam ya'dan bihi llah. Ndax ñun dañuy dem ci ñoo xamante ne dañ leen di def ndendi Yàlla, teg leen place yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñuy joxe ndigal ci sharia ci façon boo xamante ne Yàllaa ko yonentam gërëmuñ ko mukk. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Ñi ngi ñaan borom bi tabaraka wa taala mu defal ñu tawfiq, defal leen ko. Kon mu mel ne yooyu yenn la ci yi nga xamante ne déggoon nañ ko ci li nga xamante ne loolu la mbokk mi doon wax léegi. Léegi ngir rek ñu kon yeggale bi nga xamante ne moo ci topp mooy gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yaakaar naa ni foofu la ñuy tëjee ndax temps bi duñu ko may, bu subaa ñu yeggale la ci des. Gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu sax mën nañoo bàyyi ba suba ndax fi mu ne nii guddi na te bëgguñoo lor ñi nga xamante ne moom lañ nekkal.
Ala kulli xaal, bu subaa incha Allah danañ yeggale lu jëm ci gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ginnaaw bi ñu dégloo it li nga xamante ne moo des ci li mbokk moomu doon wax. Di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu ubbi sunuy dënn, defal ñu tawfiq, defal leen ko. Wallahu aalam, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.